Dal leen ak jàmm seen chaîne bii di SMS 221 TV. Kii di Ibrahima Thiam, di ministre de l'Industrie et du Commerce, ginnaaw ba kii di Siré Sy, di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, génnee daal di wax que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko waajaloon na akub meeting politique bu mu waroon a daal di amal ca Paris le 19 avril, waaye du mës a daal di teewee meeting boobee. Te lu sabab premier ministre bii di Ousmane Sonko, ginnaaw bañ ko tabbee ba tey ci bopp réew mi, ñemewut a dëgg ay tànkam ca biir Paris, ne dina daal di génn daal di koy expliquer ci kanam. Ginnaaw ba kii di Siré Sy fësalee kàddu yooyee, kii di Ibrahima Thiam, di ministre de l'Industrie et du Commerce, daal dina ko ciy tontu. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Ibrahima Thiam, ne lu leer ba am moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko, ginnaaw ba mu teewee ci clôture de la semaine de la jeunesse bi ñu daan amal sa Mbour ci stade Caroline Faye, ne kookee yëkkati woon na ay kàddu, daal di andi ay leeral, daal di koy jëmale si lu sabab mu daal di fomm ay voyage yu bëri yi nga xam ne moom la waroon na daal di amal ci àdduna bi. Ne si li ni mel, premier ministre bii di Ousmane Sonko dafa daal di xamal Sénégalais yi que ne actuellement réewu Sénégal ñaari tolof tolof lay daal di jànkonteel, te bu si daal di jiitu moom mooy bor bi nga xam ne moom la fi waa régime président Macky Sall bàyyi woon, te ne bor boobee, mu neex mu naqari, autorité yu bees yu daal di nekk ci bopp réew mi dinañ ko daal di fay. Waaye tamit ne ñaareelu tolof tolof bi contexte mondial la, ndax ne moo ngi daal di bàyyeekoo ci guerre bi nga xam ne moo ngi daal di jaar ci diggante Amérique ak Israël si luñ mànkoo daal di song réew mii di Iran. Nee nag guerre boobee dafa daal di am ay jeexital daal di koy jëmale ci bépp réew bu daal di nekk ci àdduna bi, te ne réewu Sénégal muccut ci li ni mel. Te ne premier ministre bii di Ousmane Sonko, lu mu joxewoon comme firnde moom mooy que ne budget bu gouvernement bi daal di prévoir, daal di koy dugal biir Assemblée nationale, daal di koy jëmale ci financement énergétique bi, ne foofee lu ñu fa daal di prévoir moom mooy que ne baril pétrole bi daa war a daal di toll ci 62 dollars. Waaye nee nag ak guerre bi nga xam ne moom moo daal di am ci diggante Amérique, Israël ak réew mii di Iran, daal dinay jur flambée wu barilu pétrole bi ba actuellement moo ngi daal di jar 115 dollars benn bu nekk. Nee nag li ni mel moom moo sabab réewu Sénégal actuellement mu daal di nekk ci ay tolof tolof comme réew yu bëri yu daal di nekk ci àdduna bi. Ne premier ministre bii di Ousmane Sonko dafa daal di wëyal, daal di xamal Sénégalais yi que ne daal dinay jël ay mesures, daal di koy jëmale ci bépp ministère bu daal di nekk ci gouvernement bi. Te ne mesures yooyee moom mooy bépp voyage bi nga xam ne moom la akub ministre waroon a daal di amal ca bitim réew, voyage boobee bu nekkut voyage bu essentiel, bu prioritaire, voyage boobee dañ koy daal di fomb. Te ne li ni mel, premier ministre bii di Ousmane Sonko da ci njëkk a daal di jël exemple, daal di koy jëmale ci boppam, ndax ne moom dafa waroon a daal di dem le 8 avril bi ñu jëm ci Niger, waroon na daal di dem le 18 avril ca Espagne, waroon na daal di dem le 19 avril ca France. Waaye ne daal dinay jël ndogal daal di dakkal voyage yooyu yépp mu waroon a daal di amal bitim réew. Waaye tamit kii di Ibrahima Thiam daal di wéyal ne moom itamit ci mois d'avril bi ñu daal di nekk waroon naa daal di amal ñetti voyage ca bitim réew, waaye ne voyage yooyu yépp benn bi rek lay na ma daal di amal, yeneen ñu ci des yépp da koy daal di fommani. Te ne tamit premier ministre bii di Ousmane Sonko namm naa daal di jël yeneen mesure, daal di koy jëmale ci train de vie de l'État, ngir daal di wàññi bu baax a baax lu état bi di daal di dundee. Te ne li ni mel moom moo sabab premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di jël mesure yooyee.